Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Ay ca mbokk mi, nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Laaj ma lu tax Lambaye Construction ñoo ñëw. Loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye Construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax, di defar li nga xamante ni mooy plan 3D, di defar plan 2D, di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état. Nee naa leen wàllum tabax, Lambaye Construction ñoo ci wën, ñoo ci gën a gaaw, ñoo ci gën a wóor. Yow mi nga xamante ni da nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib, waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg rétablir, bëgg defaraat sa kër, réfectionné bu mu baax, yeesalaata, nee naa la Lambaye Construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi. Doo ko rëccu de. Jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox, 77 385 32 88, wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat, 77 914 91 40. Waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17 villa 502. Waaye mbokk yi, Lambaye Construction boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon. Votre vision, notre réalisation.
Gris Bordeaux.
Lan la fa jëlee?
Daan par avertissement.
Ñun trois combats la ko def. Ñun benn combat lañ ñëw fii nii de si combat contre Modou Lo. Ñu ne Modou Lo bu la àdduna jaral mu ko ba nga jëli tànk Siteu boobu noonu. Ñu ne Siteu bu la àdduna jaral mu ko ba nga jëli ji tànk Modou Lo boobu noonu. Xeex bu saw boobu noonu mu xeex ak Modou Lo, si la ko duma, si la ko daane. Modou Lo boo ko demoon seen kër tey jii nii nga fekk ko foofu noonu, mu ne la lu la gën a métti si sa àdduna nga laaj ko ko, mu ne la duma yi ma Siteu duma.
Non Seck, loolu moom amul moom.
Barki Serigne Touba, yow mën nga ko wax.
Non, bàyyi Serigne Touba nag, nañ waxtaan rek.
Maanaam déggoo, dama ne la dañuy waxtaan rek. Yow mën nga wax loolu, mais Modou du ko wax. Parce que maanaam déggoo, yow kan mooy daan roi des arènes, ban mooy daan di ñibbi këram? Da ngay dem toog plateau.
Eh, musul toog plateau. Modou Lo.
Ma ne lan moo tax laax lan moo waaw yow yéen.
toog Dama ne la yow yaa bëgg plateau. Siteu sa mbër mi moom moo bëgg plateau. Bu daanee bu daanoo yëpp ci plateau
yow am na gàcce boo xamante ni mënoo ko demee plateau.
Mais Mor, doo wax ci lii tamit. Yow kañ nga gëj a gis Modou Lo plateau? 2019 ba léegi.
Déggoo, dama ne la gaynde Gaynde, gis nga doomu aadama.
Amul.
Déggoo, dama ne la.
Dama ne Modou Lo daan na Eumeu Sène toogul ci plateau bi, daan na Ama Baldé toogul ci plateau bi, daan na Boy Niang toogul ci plateau bi. Kon du yow yaa yow lay daan di toog ci plateau bi, loolu yanuwul maanaam.
Baax na, man ba tey, mais déggoo li ma la wax nii. Yow Modou Lo laa la wax, boo demee biir këram laaj ko laa wax lan moo la gën a métti, mu ne duma yi ma Siteu duma daan ma daan ma. Gis nga maanaam jël Siteu boobu noonu, bu leen neexee mu naqari leen, CNG jox leen victoire, CNG bañ leen jox victoire, Siteu am na jël si yéen.
Mais ñun tamit am nañ jël ci yow parce que yow sa bopp baa ngi ci kaw saako yi.
Déggoo li ma la xoolal, dégguma.
Sa bopp bi mi ngi ci kaw saako yi. Barki Seydina Muhammad.
Yàlla
Boo bëggee ma gis nañ.
waa léegi foofu Waa sa bopp mi ngi si kaw saako yi, foofu ngeen mujjee.
Bamba ngay wàcc si Seydina Mohamed. Naan
Non, li ngay wax sa waay du ma waat ci caaxaan.
kon
Dama ne la barki Seydina Mohamed, bopp Siteu baa ngi ci kaw saako yi.
Omar loolu.
Yow déggoo, dama ne la Omar, yow Omar, yow li ngay wax fii lépp ay caaxaan la.
Mais yow tamit li ngay wax ay caaxaan la, ñoo yam rek.
Waaw déggoo, bañuma la, bañaluma la ko. Mais wallaahi li ngay wax lépp ay caaxaan la. Barki sëñ Bamba, parce que jàpp wax ay caaxaan, Wax ay caaxaan moo waral maanaam tey jii nii sa mbër de moom du wax loolu.
àggaleel. Sama mbër moom bu ci dugg, sama mbër lim def boo meloon ne moom da ngay daw ba fat. Sa mbër bu meloon ne sama mbër daw ba fat. Sa mbër mi nekkewu fi lu dul daw. Di daw bu paree njëkkante plateau, yow tamit nga nekk fële ci États-Unis di attaquer nit ñi. Baal sa li ngay def.
Man sama mbër boobu noonu si daw la ko ñëpp di wëree.
Mais ñun yow lee ñoom foo lañ lay wër ñun dëkk bi fii doo boroom dëkk bi, da ngaa ñëw duy sa côté, ma duy sama côté.
Déglu ma. Yow man yow li ma la def mosuma ko def mbër.
Modou Lo du yii de dama lay wax Modou Lo du boo yii. Modou Lo lépp loo fekk
Yow déggoo dama lay wax man li ma la def mosuma ko def mbër.
lan nga ma def?
Barki Serigne Touba Mbacke, li ma la def yow te réagiroo mosuma ko def mbër.
Waa lan nga ma def?
Waaw, déggoo li ma la wax, yow mënoo ko gis, mais déggoo li ma la wax, ndey mbi gi moo mën a gis loolu. Ak ñi doon seetaan, ñi yor seeni bët di seetaan.
Déedéet, mais yow kon yow nan nga ko mën a gisee yow? Waa léegi yow lu ma mënta gis yow léegi nan nga mën a gisee ni Modou Lo moo mën a gis loolu? Yow léegi nan
Déggoo li yow ku mais dama ne la ku mënul gis duma yi Siteu duma, waxuma loolu, ki mënta gis ay duma kay mënoo gis loolu si Modou Lo, si Siteu.
Non, parce que encaissé woo coup yow. Non, nee ko encaissé woo coup yi rek.
Waa léegi Seck ma laaj la.
Déggoo, non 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 non, ku waxuma loolu, yow déggoo li ma la waxuma loolu, dama ne la.
Léegi Tarkinda xaaral, Tarkinda xaaral, bu leen ko sot soto Tarkinda.
Non, bàyyi ñu sot ma moor.
Tarkinda.
Non, déggoo yow ban sot, déggoo li ma la wax man.
Demba, bu leen ko sot, xaaral Demba, da ngay tëj sa micro.
Lan moo lay sot?
Saay man pour ma waxtaane sama mbër dafa yomb de, parce que dafay argumenté ko moo yomb.
Mor.
Man déggoo dama ne la
Musul daw, musul jéggi saako.
Mor.
déggoo li ma la wax, sa mbër mësul daw, mësul jéggi saako.
Waaw.
Déedéet.
Xanaa moom jéggiwul saako, jéggiwul saako am avertissement xanaa moom.
Déedéet, boobu da ngeen a jàppante fi la ñu fekk seetaan nañ ko, bu la neexee tegal vidéo bi.
Mais yéen dama waa dama leen di laaj. Déet, yow yéen fan ngeen di seetaanee làmb?
Omar contre Bombardier noo def?
Yéen fan ngeen di seetaanee làmb?
Nga ni
Contre Bombardier wër ngay sat bi bay sat bi ba bay sat bi yëngatu.
Yéen fan ngeen di seetaanee làmb?
Ñaata ku nga ci jël?
yow contre Bombardier yow yaay wax loolu, yow war ngaa taxaw fi naan contre
Léegi
Non, seetaan ko.
Bombardier.
Njaay, xaaral ma dalal Njaay, ñu ñëwaat foofu. Léegi Njaay, maa ngi lay siyaar Njaay.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO. Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.